Livre blanc bi, noo jàngatee seen bilan bi nga xamante ni jël nañ ko teg ko sur la table?
Non, xam nga livre bi moom da ngay sawar rek bëgg a lire lire, waaye li ñu suñu bët yi may moo raw livre bi. Suñu bët yi kay li muy gis loolu jarul bind, jarul ñii dañoo am jot sax bind livre ni, mais ñëpp a gis li xew, ñëpp a gis li mu fi def. Te nag bu ma gisee ñuy wax bilan immatériel, après Sweet Beauté rek lañ koy wax. Ah, seetlu woo li ma la wax, waa kër Sweet Beauté dong ñooy wax affaire immatériel. Doo dégg waa kër Karim biñ tëj, doo dégg ñu wax ko, doo dégg waa kër Khalifa sax wax ko, parce que ñoom seen tëj jàppe nañ ne politique la, te politique ak looloo ànd. Mais ñoom malgré ñoo tooñ état bi de, état bi war a rëq seen digg, rëqul seen digg de, ñooy wëlbatiku naan démocratie bi lañ doon xeex quoi, bilan immatériel. Ñoom rek ñoo koy wax. Jamono bi ñuy wax ñoom immatériel, bu doon man maa yor réew mi, ñoom far naa seeni tur bu yàgg ci réew mi, kenn tuddatu leen. Bu doon keneen ku mel ne man, kenn tuddatu leen. Tey ñoom kay dañoo war a wax ne démocratie bu ëpp la ñu war a reprocher Macky Sall ci seen cas ñoom. Bu dee cas Karim, Khalifa, ñooñu mën nañoo wax de, waaye ñii moom amuñ lu ñu wax. Mag xoolal, xam nga 18 autopont moom, réew mu ñu ne réalisé ko fa, réew mu toll ne Sénégal ñu ne réalisé nga fi 18 autopont, te ñun ñi xëy ndekkee fii di Ndakaaru dem 14 heures fekk ñu Kolda ñu toog. Xam nga ne boo demee ay at ci ginnaaw loolu mënutoon a nekk de. Loolu rek mbégte la. Nit day bañ Macky Sall ba yéeg pont Gambie bi di wàcc daan ne neexul ba neexul, mais sa waa ji jàmbaar la, parce que lañ fa doon daj la. Ku jëmut côté boobu nag doo ko xam. Rosso Mauritanie ma nga ne bu ci Yàlla àndee léegi nga mën a yéeg pont bi dem sa yoon, doo fi nekk di xëcc yi buum gaal yi di paan ci digg bi, nga dem ba ci digg féeri bi jàdd. Loolu waxuñu ko de, mu defal lay autoroute yoo xam ne da ngay dem sans problème, dem bu gaaw. Léegi dund bi nga daan mango bi nga daan jëlee Casamance jaarale ci bato bi ngeen di kurti kurti yëpp, tali bi ngay jël tout cool, kenn du doo fanaan fenn, ñëw indi ko léegi, yombal dem beeg dikk bi. Mënoo ne nag damay développer réew te du ma am ay yoon yu baax. Nga mën a jóge Géejawaay daan fay taxi 5000 dugg Dakar, mu ne la léegi 100 ngay laal BRT bi mu wàcce la biir Dakar, nga dem doxi say soxla. Xoolal ak luñ ci mën a def. Te loolu fan lañ ko jëlee? Amuñu xaalis bi, dañ ko lebi. Bor bi ñuy wax ñoom dañ naan bor rek, waaye duñ la fu bor bi dugg. Dañ ko lebi, jëli ay nit fañ dëkk, wutal leen ay dëkkuwaay, doog a defar TER ak BRT. Looloo tax mu seer. Bu doon ne dañoo ñëw rek dawal ko sans problème, amoo kenn koo fay këram, mais du seer. Day dégg ñu naan def nañ ci plus de 1000 milliards, mais mille milliards yi du caage ne da ngaa defar ay weñ rek dawal raay mu dem, mais ña fa dëkk, fa ñu dëkk, boo leen fa jëlee di ngeen wutal fu ñu dugg. Mais loolu yëpp da ciy bokk, mais duñ ko wax parce que dañoo malhonnête. Léegi nag comme ñoom dañu état en ruine lañ fi fekk, na leen leer na nag fekk nañ fi plus de 300 milliards liquide. Buñ ko sukkandiku Cheikh Yérim Seck, te xam nga du waxantu, 300 milliards liquide doo ko fekk ci réew mu ruine. Nañ bàyyi seen dof-dof lu bii, dañoo munta liggéey. C'est-à-dire mu ngi mel ne yow nga am jànq bu munta togg, loo ko jox ci dépense du la toggal lu la neex, parce que munul, loxo bee saful, munul ta togg, wax rek la man, kebetu, xuloo ak wër di farantu. Ñun loolu lañ am heure bi. Ñun mbindaan yi ñu am tey, wër di farantoo ko kebetoo ko xuloo ci mbedd mi lañ mën, mais mënuñoo liggéey. Moo tax lu ne la ñuy taafantaloo. Ñoom nag seen 5 weer yi moom, bu ñu leen ko évaluer àdduna tukki. Bu dee sax 5 weer nii lay mel, bu ngeen paree yéen ak sénégalais ci mbedd yi ngeen di nekk di rayante. Bay boog ñu soppi doxalin. Bilan immatériel bi ñuy waxal Macky Sall, wallaahi bu doon beneen réew Ousmane Sonko def fa lu mel nii mu def, heure bii ñoom ñii ñi ngi wër bàmmeelam di ko siyaare comme ab sëriñ lañ ko jàppe. Kenn waxatu ko, ñi may dégg xam nañ amul benn réew bu koy nangu. Président yi ñu wër yëpp kenn du ko nangu. Macky Sall doon ko mën a nangu ngir lan? Ay nit di jóg naan ko démocratie nangam, diaboliser ko parce que kaaw Karim Wade ñëw na, kaaw Khalifa mu xaw a teggi tànkam, mais mbiru Ousmane Sonko waru ci woon a teggi tànkam mukk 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 mukk. Ca bis ba, ca jour ba, ca mortel combat la lépp waroon a jeex, ñu fay ay waxam mu jeex, ñu pare ci moom, ñu dem politique yi. Mais nag bàyyi gi ñu ko fi bàyyi tax na mu ñëw ñu naan démocratie, bilan immatériel. Ñoom waxi kese kese kese, mais li fi Macky Sall def ñëpp ko gis. Man nag dama leen di conseiller, mën ngeen a liggéey, ah, mën ngeen a liggéey, ndax Macky Sall bàyyi na leen fi lépp. Dañuy bañ nag dem ba déwén ñu ne leen ana budget bi ñu fi bàyyi woon, ngeen di layee ka sosalaate. Loolu moom kenn du ko fi nangu. Nit ñi ay boromi xel lañ, xam nañ li xew. Budget bi mu ngi fi di tegu, mën ngeen a liggéey ci liñ leen fi bàyyil. Waaw, yow mi ma dàq gëstu, mais FMI ak Banque mondiale lañ wax état du Sénégal waru leen a leb ndax xaalis am na fi. Léegi ñoom seeni wax ak waxi FMI, ban nga ciy gëm? Léegi ñoom nañ tontu FMI, nee na leen yéen li ngeen leb waru leen woon a jël loolu.
Parce que xaalis am na fi, liquide sax am na fi, noonu la ko waxee, xaalis liquide sax am na fi, ni ko Yirim waxee. Te FMI nag Voilà, te FMI nag ni mu ko waxee noonu la ko Yirim waxee.
Liquidité bee bëri quoi.
Te FMI nag kenn du ko wax xaalisu réew. Réew moo dem, FMI mën na laa wax xaalisam parce que dafay dugal alal, surtout Sénégal gii nag. Kon ñoom léegi lan lañ bëggati? Kenn xamu ko. Na ngeen may nit ñi jàmm te ngeen liggéey, def leen li Macky Sall daal fi mu yam. Billaahi, jéem leen ko eggal. Waaye xalaat naa ne nag chantier yi moom li mu fi jot a bàyyi, espace bu ngeen defaat du toll noonu ngeen dul am, parce que lépp nag commencé na ko moom. Yéen eggale rek lañ leen sant. Autoroute bi fexe leen mu egg Ndar te ngeen bàyyi seen coow lii, loolu moo gën, sëriñ.
D'accord. Lan mooy bilan immatériel? Parce que y en a qui ne comprennent pas. Man tam sama jàng soriwul comme Nguer, sama jàng sori. Bilan immatériel mooy lan?
Bilan
Parce que ñun autopont yi la ñu dégg, autoroute yi et cetera. Lan ngeen jàppee politique yi bilan immatériel?
Non, bilan immatériel boo déggee ñu koy wax mooy, xam nga tey jii bu ñu nee bilan matériel, pont bi si bilan matériel la bokk, parce que quelque chose de palpable lu ñu gis la. Mais bilan immatériel, jikko yi si la bokk, parce que am na ñoo xam jàpp nañu Macky Sall yàq na jikko yi, parce que bon, dégg nañ fi yu bëri ci ay affaire kilifa diine. Bon, peut-être c'était sous Macky Sall, y a eu beaucoup d'exactions, y a eu beaucoup de morts. Loolu tamit gis nañ ko, ça s'est passé sous Macky Sall. Y a eu peut-être, bon, peut-être waa APR am na foo xam ne nii tolloon nañ fa, bon, jàppoon nañ nii ñoo moom sénégalais yi, lu leen neex la ñuy wax te dara du leen ci fekk. Boo déggee ñu naan bilan immatériel, loolu la quoi. Dañ gis nii ñu bëri dañ gis ni en fait Macky Sall am na benn côté boo xam dafa yàq jikko yi, parce que jàpp nañ ne Macky Sall bu fekkee ci bilan matériel rek, parce que dem nañ ne ba comparer kook Ablaye Wade, ne bu ñu xoolee ci kilométrage de route, Ablaye Wade, Macky Sall weesu na ko, parce que tabax na fi ay tali yu dul jeex. Ah, Ila Touba bi rek boo ko calculer, c'est waaw, Ila Touba, Macky Sall sori na. Boo côté agriculture, Macky Sall liggéey na si tous les secteurs. Ah, boo xoolee tous les secteurs, même côté école yi am na lu mu si def, defar na ay école yu bees, defar na ay hôpital yu bees, parce que boo xoolee léegi presque dans toutes les régions il y a des hôpitaux de niveau 3. Ça veut dire que tey ji hôpital région yi, ils sont pas obligés tey ji di évacuer ay malades, parce que si biir région yi boo déggee ñu ne hôpital de niveau 3, ça veut dire que am na presque toutes les waa services yëpp am na fa. Mais boo déggee bilan immatériel, buñ ko waxee mooy coow yu mu fi indi, xeex yu mu fi indi, dem ba tey ji ñuy saaga kilifa diine, affaire yooyu, maanaam loolu noonu yëpp dañ ko boole. Bokk na si lu ko indi. Moom moo nekk président en fait, moom moo nekk président. Comme li ma lay expliquer, en fait moom nekk na président, dem na ba benn instant, on a senti que peut-être les gens ne voulaient plus de lui. Xam nga, léegi nag moom il a insisté, problème troisième mandat bi rek lu mu fi indi, coow yi bëri na quoi Sénégal sous Macky Sall quand même, bu ñu gaaw fàtte quoi. Léegi nag coow yooyu noonu par rapport ak yenn yoo xam ne nii Macky Sall nguuram gars yi ñoo ngi ko doon def, ak tamit bon yenn nit ñi tamit, bon, y a eu plus de 1000 personnes yoo xam ne ni sous Macky Sall lañ leen jàpp. C'est comme si dañ nekkoon ci ay Russie wala c'est comme si Sénégal dafa nekkoon ci sous dictature en fait sous Macky Sall. Te tamit Macky Sall aussi doonoon nit koo xam ne nii bon gaawoon na mer, da nga koy wax dara rek mu bon doonoon na président.